Salaatu ak salaam ala rasulillahi. Sëriñ bu tedd bi, borom kaddu yu sell yi, borom kaddu yu rafet yi, borom xol bu sell bi, borom xel mu sell mi. Ñu ngi santeet Yàlla beneen yoon ci question yi, ci kaddu yu neex yi nga teg léegi, nga ne lan mooy melakaanu aarif billah. Melakaanu aarif billah, ñun duñ ko créer kenn, dañuy demee ci mbindam Cheikh Ibrahim. Yaakaar naa li gën a wér ci wax yi mooy sama wax ak waxu keneen, bi ci gën a wër mooy waxu Cheikh Ibrahim, ndax moom mooy sahibul fayda tijaaniya. La tax ma wax loolu mooy yonent Yàlla Muhammad mooy jëmbal islaam. Dafa waxoon ne moom yonent Yàlla moom sallam ne addabani rabbi fa ahsana tahdibi. Man Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ma yar te yar rafetal yar bi lool. Comme Yàllaa ko yar nag, yar bi rafet lool. Kon melakaanu aarif ngi noonu, kuñ yar yar bu rafet benn ngi noonu ci tam sax moo xool boppam. Cheikh Tidiane ayni wilayati, sang bu rëy bu nganda boobu nga xam ne bàyyi waan ci wax ju yéeme, moom itam lu wax ci aarif bi daf ne man rabbaani rabban Rasulullah sallallahu ahsana tarbiyati. Man Cheikh Tidiane ki ma yar ba ma yar yar bu rafet, kooku mooy Seydina Muhammad. Kii ne Yàllaa ko yar, kii ne yuntu moo ko yar. Waaye bàyyi moom lu mu wax ci loolu, bàyyi dafa wax moom Cheikh laa ne man maay murabbin li kulli aarifina wa muxlis. Ñu ne kañ la woon moom Cheikh Ibrahim mbir mi ba nga koy nekk, mu ne min qabli dasati. Man bàyyi maay murabbi bi, man maa yar ñëpp, man kenn du ma yar, man maa yar ñëpp. Allahu akbar. Indal Muhammad nañ ko yar, Yàllaa ko yar. Cheikh Tidiane nañ ko yar, yun sam moo ko yar. Waaye bàyyi moom nee na man bàyyi kenn du ma yar, man maa yar ñëpp. Murabbin li kulli aarifina wa muxlis. Kañ la woon? Mu ne min qabli nasati, njëkk dara di am. Ñu ne waaw, kon yow bàyyi nag, comme yaa fekkee lépp te yow kenn du la yar, yoon sam ne nañ ko yar, Cheikh Tidiane nañ ko yar, te yow kenn yoru la, yaa yor ñëpp. Kon am nañ question ci yow, comme question yi may def tey nii, ñu def ko Baye Niass. Loolu la mu ñu xaal moo koy def Baye Niass. Baye mooy wax Baye di ko laaj boppam, ne ko waa kon su boobaa Baye yonent am sax naka la ko Yàlla yaree? Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ne Yàllaa ko yar, naka la ko Yàlla yaree yow Baye, yow mi fekkee lépp? Baye ne loolu tontu ko yow mënoo man Cheikh Ibrahim, parce que xilmi maa yi man sama xam-xam nga ànd ak man ne ko ci ay téere kese, mu ngi dënd bi. Ñu ne ko bàyyi naka la? Mu ne nabiyun qubaylal kawni wa had rabbuhu fa zad Ali zaatu ahsal bisal xardi. Bàyyi mu ne yonent Yàlla Muhammad daal yonent la boo xam ne nabiyun, yonent la boo xam ne ndaw loo xam ne qubaylal kaw njëkk am ak nettali bii, nettali bi alam bii ñu nekk, waxad rabban wéetal na borom subhanahu wa taala. Ci asal la ko wéetal rek, Yàlla daf ci moom tajali, julli ci moom, jox ko léppam. Bàyyi mu ne mu jox ko jëmm ja, jox ko melo ya, jox ko tur ya, jox ko jëf, jox ko jeexital ya, sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag suñ ko bëggee misaal pour nit mën koo gis say rek laa wax, mu ngi mel ni neenu ginaar. Yàgg naa ko war sama waxtaan. Neenu ginaar mooy zaatu, am na as ndox, am na as ngelaw, am na as lu weex, am na as pëdd. Ñeent as yooyu nag moo dee ci biiram, moo tax mu naan lëwalu laaxiru zahiru baatun ci biir nen bi, sallallahu alayhi wa sallam. Nen boobu nag soo ko xaree doo gis cuuj bi, waaye nag nen ba ngay tëbbu cuuj bi ci maqaamam rububiyam, cuuj ba ma ngay tëbb ci maqaamam xubudiyatu. Bàyyi ne xubudatuhu maqruntu bi siyaadati, sallallahu alayhi wa sallam. Ba nen ba defee ci moom ba mat rek, nen def tajali, nen mel ne dafa ñeek, dafa jeex, cuuj taxaw ne Yàlla mu yónni ci yéen. Cuuj boobu nag moo taxaw naan qul in kuntum tuhibbuuna nan fattabi'uni yuhbibkumu nen. Ma ne Sanga Njaay nee na, Baay Ñas nee na, nin nen bi mel ak cuuj bi, noonu la Yàlla mel ak yonent Yàlla sallam. Allahu akbar. Yonent sallam nag, kon nen bi moo yar cuuj bi ci maqamam rububiyya, cuuj bi moo yaroo ci biir nen bi ci maqamam ubudiyya. Bindee bu ubudiyya ak seer jaxasoo rek, moo tax Alxuraan di wax ne allahu wa rasulu ahaqqu an yurduhu, wóor an yurduhu maa de an yurduhu sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii la bàyyi tontu ci ne yonent sam kon Yàllaa ko yar, nii la ko Yàlla yaree. Ñu ne ko waa bàyyi ba tey Cheikh Tidiane radiyallahu naka la ko yun sam yaree moom? Bàyyi ne al wilayatu tafajjarat min bahr nubuwwati safiya. Wilaya daal dafa tëju woon ci biir nubuwwat, comme nubuwwat tëju woon ci biir zaatullahi tabaraka wa taala. Wilayatu mooy tamit tëj ci biir nubuwwatu, nubuwwatu da ko yar, da ko yar comme ni nga xam ne soo ko bëgg misaal mooy tamit da nga naan guddi mooy nubuwwatu, guddi mooy isaar nubuwwatu, nubuwwatu ak guddi la. Waaye booba nag bëccëg mu ci biir guddi ga génn gutoon, bëccëg boobu nag mooy Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, guddi gaa nga koy yar, di ko yar, di ko yar ba faj la xott rek, guddi gaa ngay jeex, bëccëg baa ngay ñëw, nu booba ngay jeex, wile ngay génn, yun sax mu ngay tëju, Cheikh nga ubbeeku radiyallahu anhu. Lii ma wee nubuwwatu wala wilaayat. Bàyyi mu ne nii la yun sam yaree Cheikh Tidiane, nii la yun sam tamit yare Yàlla aussi yaree yun sam. Mu ne ñu ne ko yow bàyyoo nag, mu ne man Cheikh Ibrahima, man moom leneen laa, ndax man bi kën si yetin qad kuntu qabla taxarrufin taxarraka min sa sirri ma kana zakina bi zaakal bada tastiitu min nahwi sirrihi wa uliqtu man zaaka zaman illa huna zamani fi makani wa makani fi zamani. Allahu akbar, Cheikh Ibrahim. Luy samaan ak luy makaan? Bàyyi mu ne samaan mooy yonent Yàlla Muhammad, kenn du ko palpe, mooy ruu, ruu kenn du ko palpe. Waaye makaan mooy Cheikh Tidiane, mooy yaram, yaram na koy palpe. Kon nag sama ruu mu ngi si biir yaram, sama yaram mu ngi si biir suma ruu, te ruu ak yaram kii ko boole mooy Cheikh Ibrahim. Ah, kon kii mooy murammi li ko arif, arif ne kay. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax di gërëm Cheikh Ibrahim ci maqam rëy bii. Melokaanu aarif nag, aarif style dëgg-dëgg seen groupe bi ni nga ko tuddee man neex na ma trop. Bii tur nag danaa ko ci yéen, ah, sëñ Malick. Tur bii moom na nga préparé, danaa ko xëccoo ak yéen incha Allah, danaa ko jëm foxal seen loxo ndax tur bi neex na ma trop. Arif, arif ara nu mu tudd, style rafet na trop, melokaanu arif. Jërëjëf. Melokaanu arif bàyyi ko jàngale. Soo demee ci ba ñoo jaayoor style, bàyyi jàngale ko jàngale bu rafet. Aarif indal qawmi a aarif ibnu waxti baarif xaarif indal qawmi man saa fanahu la bàyyi wax, moom fanaaw mbir na ci démb, waaye fal aarifu nag hindi. Bàyyi mu ne fal aarifu hindi man fanni fi zaati marratan wa fi sifati marratayni wa fi ismi marratan wa asbata al wujud bil haqaiq salasa wara wa xaynan wa asbata al asmaa bil ismi wara aynahu wa zalika maqama alin bil maghrifatillahi tabaraka wa taala. Wa amma darajatu arifina fuhum muradullahi fi xalqihi bihim yuhyi wa yumitu wa yumturu wa yumbitu lawla wujuduhum la xadaba dunya fi asri walaw la difaaw laahu naasa ba'dun bi ba'din la fasad arda. Lii la bàyyi dara laaw jàngale ci arif, ci mel ne kon arif. Bàyyi li mu wax ci wolof mooy lan? Dafa ne fal aarifu hindi, ku xam ci man Yàlla, man Baye Niass, ki xam ci man Yàlla ci man tey, arif in waxti jamono, doomu jamono bi. Gis nga arif indal qawmi du arif. Arif dëgg mooy jamono bi, jamono bi nga dund sa arif yow fii. Jamono Baye nag moo wax bi mu toogee dafa ma ne fal aarifu hindi, ku xam Yàlla ci man Cheikh Ibrahim. Ñu ne Baye kan la? Baye di ko melal nag, mel ko ne aarif baa ngi ñëw. Baye ne mooy koo xam ne dafa jeex zaatu benn yoon, man fan fi zaati maratan, dafa jeex ci jëm Yàlla subhanahu wa taala ba jeex takk. Pays Yàlla mi nga xam ne mooy ci sanu ñëpp, pays boo xam ne laa sifatan la Baye wax, wala isman, wala xilaafatan, wala ayna, wala kayfiya, maqaama shaqi wal mahqi wal dakki wal fanaa il fana, falaysa fi haza illa al maita xaqi lil xaqi fi l xaqi bil xaqi, falan yaqa illa Allah, la shay gayruhu, fama zama mawsulun wa ma sama bainun. Moo tax benn majlisam ne ko laqad kuntu dahran qabla an yukshafa al qita uqalu bani zakirun laka zakir, waaye falama adaau leylu asbahtu shahidan Bi annaka mashkurun wa zikrun wa zakir. Bàyyi mu ne aarif ci man daal mooy ku jeex ci Yàlla subhanahu wa taala benn yoon, zaatu benn yoon. Jeex ci melokaan Yàlla yi fa sifate maratay ni, maratay ni. Melokaan Yàlla ñaari yoon nag mooy foog nga xam lan mooy xaqatul muhammadi ak lan mooy xaqatul ahmadiya. Ñaari melo yii moo tax ñii weddi xam Yàlla, saay saay si weddi gis Yàlla gi, ñoom ni ñu ko bëgg weddee mooy dañuy wax ne Yàlla dafa ci Alquran ne Yàlla mooy ko xam ne laysa ka mislihi shay'un, dara mel ni moom. Ku amul melo nag kenn du ko xam, waaye dañ déglu aaya bi. Alquran waximul foofu, dafa ne laysa ka mislihi shay'un, waaye wa huwa nag moom Yàlla moom nag samiul alim. Kon samiu ak alim ñaari melo Yàlla. Samiul ak alim, sami mooy dégg, ah basir mooy gis, wa pardon, samiul basir. Kon samiul basir Yàlla mooy dégg te mooy gis. Kon dégg ak gis melo Yàlla subhanahu wa taala la. Bàyyi na kon ba fi sifit nag kon maratay nii. Soo paree fii ne ba fi ismi encore maratan nga jeex ci tur Yàlla aussi benn yoon. Soo paree fii ne bàyyi ma ne wa asbata na nga saxal al wujud, wujud bi mooy jëm Yàlla subhanahu wa taala bil xaqaayiq salaas ci ñett dëgg yi. Soo paree fii nag wa asbatal asmaa bil ismi wara aynahu, nga labal tur yëpp ci benn tur mooy ismail azam. Ismail azam nag booy tàmbali def seyru bi, tàmbali bi laa wax, njël benn seyru mooy danaan mu ngi ci faatilu kitaab balla nga ne mooy alhamdulilah, waaye loolu tuut loolu mooy nafsu ba. Léegi ana lan mooy sóoru ba ak lan mooy aqiqa ba ak lan mooy maana ba. Ismail azam am na lafsu, am na suura, am na xaqiqa, am na maana. Moo tax ismail azam leneen la. Bàyyi na kon nag su boobaa nag wa asbatal asma bil ismi wara aynuhu wasalika lii maqaama alin, maqaam bu kawe ci xam Yàlla subhanahu wa taala. Bàyyi teg ci na ne bàyyi jël benn aaya alquran sukkutoo ko, xam nga loolu day na waa maqaama fa tafa bàyyi mu ne wa ama darajatu arifina, naka daraja arifina bi ñi xam lii fuhum ñoom muradullahi fi xalqihi, ñoom ñooy namel Yàlla muraad. Te xam nga ne Yàlla mooy muraad, parce que murid mooy taalibe bi, waaye muraad nag mooy ki namm. Bàyyi na foofu nag kooku nag ñi xam lii nag ñoom ñooy muraad lay, ñoom ñooy wala kenn mën ko firi ci wolof. Ñeel bàyyi mu ne ñii ñooy muraadu lay fi xalqihi, ñoom ñooy namel Yàlla ci mbinaa fon yi. Bihim ci ñoom yuhyi wa yumitu. Soo ko bëggee nëbbu nga naan yuhyi Yàlla ñoo tax Yàlla dundal ma Yàlla tax Yàlla déedéet. Yuhyi ñuy dundal te ñooy rey. Ñii mel melokaan bi ñoom ñooy dundal te ñooy rey, te ñoom ñooy taw taw bi te ñooy tax gàncax gi sax, ñooy taw te ñooy saxal gàncax gi. Allahu akbar. Jumtu yi jumtu bàyyi mu ne ñii nag law laa wujuduhum bootu na am ak ñii ci kaw suuf si la adama dunya fi ASR, Yàlla tukki àddina bi léegi ci lu gën a gaaw xifa xippi. Kon àddina bi fekk mu ngi fi nekk rek, fekk ñi ngi fi nekk àddina bi di fi nekkaat. Kon ñii ñooy te àddina bi tukki. Loolu la bàyyi jàngale rek laaw. Bàyyi jël benn ay alxuraan nag di ko sukkutoo, mu ne walaw laa difaahu laawu naasa ba'dum li ba'din la fasadatil arda. Boo tootoon nag jañ ñeneen ci ñeneen ñi, Yàlla tukki àddina bi. Loolu mooy lan? Jañ ak ñeneen ñi ci ñeneen ñi mooy boo taxutoon nag aarif yi ànd ak Cheikh Ibrahim xam Yàlla ak ñi taxaw di inkar xam Yàlla, bu taxoon ñii Yàlla tukki àddina bi. Lu tax loolu lu ñu déggee mooy bu ñëpp nekkoon aarif ne billaay Yàlla du ko àddina bi, ñëpp du ko àjjana mu jeex. Bu ñëpp nekkoon réere Cheikh Ibrahim di li bàyyi ñu réere ko nekk ay mahjub, Yàlla du ko àddina bi, ñëpp du ko safara. Waaye fekk am na ñuy xam ànd ak Cheikh Ibrahim di xam ay xaq ak nisab bi, ñii di ko réer di ko inkaar, Yàlla mun man bàyyi ba àdd man Yàlla ba dem ba àddina mu nekk fi rek, nga ñii di baax ñii di bon rek. Lii mooy melokaanu arif. Kon nag bàyyi mu ne ñii soo dee gi fii nag bàyyi mu ne nag ba ama seyru nag, seyru doon ñëw, seyru fillaahi. Moo tax seyru ñaar la, seyru ilallah ak seyru fillaahi. Seyru ilallah yantahi, dox jëm ci Yàlla dafay jeex, kenn lay jeex ba yegg ci Yàlla mu jeex, parce que wa inna ila rabbikal muntaha. Waaye jeex ci biir jëm Yàlla nag, dox ci biir jëmm ji moom du jeex mukk. Moo tax ma ne bàyyi ma ne seyru fa laa yantahi. Alquran nee na wa jaxalna baynahum wa bayna al qurra allati barakna fiha qurran zahira wa qadarna fiha sayra. Yàlla mu ne siiru dox leen fiiha ci biir jëm Yàlla subhanahu wa taala, la Yàlla lii ci ay guddeem ak ay bëccëgam ak ay bisam. Kon la may guddi Yàlla yi, la may bëccëgu Yàlla yi ak la may bis Yàlla yi. Ay Baay Ñas, kon ñu ngi sant lu baax sëñ bi. Guddi Yàlla yi mooy la may waxoon laa sifatan, guddi yaa ngoog, wala isman, bëccëg yaa ngoog, wala xilafatan, bis yaa ngoog. Ku ànd ak Baay xam lii, lii la Baay jàng radiyallahu anhu. Sëñ bi lii ma mel ko ne aarif.
Beneen bi ci donc mel ne ko aarif bu xamee lii ba pare léegi nu mu war def moom it léegi dafa jàpp ne chariatu mel ni mu sa xam fata ci Yàlla subhanahu wa taala. Dafa jàpp charia foo ko fekk mu ngi ci rakk ya, mu ngi ci julli waxtu julli juróom, mu ngi julli ay tusubaar, ñoom takkusaan, ñoom timis, ñoom gexe, ñoom fajar. Te li gën a xikma bi nekk ci lii encore jikko aarifin bi la mooy julli. Lan mooy julli? Parce que julli ci boppam lan la? Ndax ñeenti rakk tusubaar lan la ci Yàlla subhanahu wa taala? Ñeenti rakk takkusaan lan la ci Yàlla? Ñeenti rakk timis lan la ci Yàlla? Ñeenti rakkay gexe lan la ci Yàlla? Ñaari rakkay suba teel lan la ci Yàlla? Ñaari rakkay fajar sax lan la ci Yàlla subhanahu wa taala? Ku xam lii, lii mooy jikko aarifina billah. Parce que nit ki nag bu fàtte mukk ne chariatu muhammadiya mooy mbubb mi ngay war a sol pour may nekk nit. Dafa mel nit bu fekkee ne sol dafa yaramu neen, du tey nit la, waaye nag day naan kii xaar fa dof. Mais boo sa yére bu rafet, mbasin bu rafet na, comme bàyyi gentleman, comme bàyyi ni mu jentale woon, bu daan dox ndeysaan te garambu bi taxaw na sat sataral na bàyyi dafa na question gars yi sax ndeysaan naan fa absara xëy naaka misla sharia suluki wajës bi wala xulumu fuyudu. Bàyyi kii ba kan mooy Cheikh Ibrahim. Kon aarifin waaye jikkoom dëgg mooy da ngay xam Yàlla ba jeex takk takk, jeexuwaay yi des ci desuwaay yoo pare nekk nit mu mel dootoo dara, di lekk ci nit ñi, di naan ak ñoom, di takk soxna yi, di war ci oto yu rafet yi, war ci kër yu rafet yi, di lekk ci yàpp wi, di lekk ci naan ci boisson yi. Taaliba bu mu ne ko dof, xamal lépp ba pare ne nekk ab jàmm bu simple nag ci biir nit ñi rek. Waaw, dim léegi nag comme ñëpp nag. Voilà, lii mooy jikko aarifina billah. Te nag ngay wax lu baax toujours di ko def nag. Gis nga képp ko gis mu soxor, billahi lasi la ilaha illa huwa, du taaliba Baay. Ah non, taaliba Baay du soxor. Non, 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 taaliba Baay du soxor. Parce que Baay Ñas moo mën ci àddina te ñëpp la nanguloon te moo mën ñëpp. Kon taaliba Baay koo gis muy waxam yëpp wax lu salt lu ñaaw rek lay wax ci kaw nit ñi, di wax xas nit ñi, di wax ci ñoom lu bon. Non, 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 ah non, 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 ah non nag. Taaliba Baay day rafet xol, xol bi day sell, xol bi day rafet, day gis-gis bu rafet la am, dégg-dégg bu rafet lay am, xel mu tey nekk ak ñëpp, du am benn problème. Lii mooy taaliba Cheikh Ibrahim. Mais fële fekk ngay def ay audio yu salte, ay audio yu ñaaw, ay xas nit ñi, di wax ci ñoom nit ñi yu bon, di leen yéefirloo, loolu moom du jikkoy aarifina billah. Kon daal jëgg dëgg jikkoy aarifina billah daal sëriñ bi maa ngi jàpp charia Muhammadiya, di julli, di woor, di aska, def lépp, sant Yàlla yëpp nga def ko ànd ak xam-xam nag. Léegi da ngay xam nag lan mooy julli ak lan mooy koor, dëgg-dëgg koor lan la, ak lan mooy asaka, asaka lan la, ak lan aussi aj Màkka aussi lan la. Waxuma aj Màkka saa nag, aj Màkka ci xaqiqa lan la, julli ci xaqiqa lan la, asaka ci xaqiqa lan la, koor ci xaqiqa aussi lan la. Nga xam saa bi xam baatin bi, baatin bi nga nëbb ko nag def sar comme ñëpp. Tariqa teen aussi nga jël tariqa teen laazim suba ngoon lan la, lan mooy wasifa, lan mooy xadra jumaati lan la. Soo paree na nga bal ko mu tëdd xamal lii ba pare jàpp na faydu bi nag. Jeex takk ci Yàlla, des ci moom, jeex ci bàyyi, des ci bàyyi di. Salaatu ak salaam ala rasulillahi. Waa mbokki groupe bi, mbokku taalibe yi, jaam Yàlla yu sell yi, jaam Yàlla yu baax yi, borom xol yu sell yi, borom xel yu rafet yi, gëstakatu Yàlla yi, ñu ngi sant Yàlla baax, di leen nuyu, di leen ndokkelati, di am seen cofeel, di am seen mbégte lool. Waaye di wax ne mbokk yi, ñun ñëpp nañ bokk ndey bokk baay, soppante, yërëmante, bëggante ngir Yàlla subhaanahu, ànd ngir Yàlla rek, te nañ gëstuwante rek. Xam-xam Yàlla bi mu ngi ci kanam, du jeex, mbiru Baay du jeex. Cheikh Ibrahim nee na faydu mooy li waame du jeex. Su ko defee nag, lan mooy Baay ak kuy Baay la ñuy xeetu ñun ñëpp. Gis nga ñun suñu waay ji di Cheikh Ibrahim, kenn du moom, du kenn. Gis nga ñun daal Baay sax manque organisation moo ñu sonal, waaye Sénégal gi kenn wu foon tëb dal pour ñun, te loolu ñëpp ñun ñoo leen ko may. Ndax Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ni mel ci yonent Yàlla Muhammad amul ku ko mel. Xam nga toog fii naan qad ahbabtuhu hatta arani kuntuhu wa rabbiya lam yoxla makaanan wala waxta fa jaawaru taha Ahmad al Badr Nasri wa jaawaroon shi'ri wa jaawarani bayta. Dama yàgg nga ne mën a badali muhayya aw xabaani wisaaluhu Wa man naala sirral Mustafa akasra samt. Xay kuy bàyyi bàyyi man la altaqi fi hayati zulatan wa ura fawqa alkibaari bila kaddin wala tahabi. Kalma Cheikh Ibrahim bàyyi mën a jarra qalamul axla bi hukmi li hakimi bi anni muhalla rahma kullu huraji. Ke Cheikh Ibrahim wa qatama fathi hindal mahdi wa qad hanat jamihu rijal xayba taqadai fama qatahu fi sharqi wal xarbi fëd fëdën ila makkata. Lu tax ila sami sasai walim la wa ayni yawma ayni Muhammadu sara sirruhu fi haykali hóoruwaale wa awla samani kulluhum fasraqiyan siwa man qala nahji asr hawayi. Sant Yàlla bu baax sëriñ bi, ñu ngi ndokkeel ñëpp di saare groupe bi yëpp, vraiment di am mbir ak kontante. Doylu ma nag, danaa wax sax ñaari heures yi bëri na, waaye billahi la ilaha doylu ma. Gaa yëpp nga toog di ma xaar na nii ne sa soxla ma lool, waaye doylu ma de. Malick ak Seydi Malick Barham doylu ma sax Njaay doylut. Kontaan naa trop ci groupe, maa ngi nuyu ñëpp nag, nuyul ma groupe bi yëpp, joxal ma ñëpp loxo, ziaral ma ñëpp, ndokkeel ma ñëpp. Yal na Yàlla defal njàmm ñun ñëpp, waaye yal na Yàlla aar mbooloo mi, yal na Yàlla yokk maqaama yi, yokk lijaaba yi, yokk martaba yi, Yàlla may fan gudd lool, xànd ak wér gu yaram, Yàlla may ñu xel mu dal, may ñu xel wu dal, mën a cër yu wér saa rek batin, wërsëg wu yaatu lool, time is money, wërsëg wu yaatu lool ba ñëpp xacci, te mu gaaw lool, te mu gën te gënuñu ba moo tax Cheikh Ibrahima la xaanu gaa yi jàmm ak xéwal. Maa ngi leen dokkee baax ma gaa yi mata oxra, kontaan naa trop, sama xol tooy na, sama xol sedd na, am naa mbégte, mbir mi rafet na, taaru na, am na lijaaba. Lii mooy boole taalibe Baay yi, li ngeen def nii daal maa ngi koy ndokkeel baax, di leen fi su baax ci lii. Lii mooy dimbal aw nit, lii moo tax nit ñi bennoo, lii mooy saafante bokk ndey bokk baay. Ñun li ñu am kenn amu ko, li ñu am kenn mësu ko am te kenn dootu ko am. Baay moom man ñëpp ci taw xane aw karaan, xat na gii bàyyi man, xalaqara bàyyi man, hey bàyyi man fu ne, démb bàyyi man, tey bàyyi man, ëllëg bàyyi man. Ñu ngi ndokkeel ñëpp ci Cheikh Ibrahim, nañ dund ci Cheikh Ibrahim, nañ dee ànd ak Baay, dekk ànd ak Baay. Gis nga mbiri Yàlla, mbiru Cheikh Ibrahim mii, billahi laa ilaaha hadda du tukki mukk te ñëpp dugguñ ci. Kum ne kum naqadi, inkaar kat yeeg ay kisa la amut ak lantarani xeeg dara, xamu nga ci liñ jàng, xamuñ dara ci liñ jàng. Baay moo ko dëgg tey, moo dëgg ëllëg jëm. Ñu ngi nekk ñu di leen ziara, di leen masoo coono, di leen baalu ak. Wasalaamu aleykum.